Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Di leen bëggee yéen journalistes yi aussi, si bépp site bu fi teew rek maa ngi lay bëggee, di la màggal, di leen baalu àq bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni ndog yi nag moom c'est pas la première fois, foog naa ni bii mooy deuxième édition bi. Waaw, ma ànd koog sama fans club ñuy waa Benz Family, nga xam ni lépp ñoom la. Man dama leen di gunge rek, comprendre nga? Xam nga dama laa bëgg rek daa doy ci bànneex, mais nit ki bëgg la ba pare teg ci di la ko wan saa su nekk, bëgg la ba pare di la ko wan, di sonn ci yow saa su nekk. Loolu dafa yombul, dafa yombul, ndax ñun ay artistes lañ, dañuy dem fu nekk, dañuy gis lu nekk, comprendre nga? Xam maanaam dama laa bëgg mën naa bari, waaye dañuy xàmmee, dañuy mën a distinguer bu ci nekk. Ñii awma seen fay, ay ati ati at ñu formé seen groupe tuddee ko Benz Family. Lijjantiwuñu ndax artiste bi da leen di woo, lijjantiwuñu ndax artiste bi day dugg ci groupe WhatsApp bi, lijjantiwuñu ndax artiste bi day ñëw seen kër yi di leen seet seen yoon. Ñoom daal ñooy créer seen i événement, wax ni muy demee, jàpp date ba, ñëw yëgal ma. Bii nag li tax mu gën cee màgg, gën cee mag ci man, mooy bii ci jaamu Yàlla lañ ma woo, muy ci weeru koor la. Ah, macha Allah, woor ba ngoon, nit ki woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma rek, ku ne xam na li ci suñu borom di fay ci yool. Macha Allah, waxuma la nga jox ko mu lekk ba suur. Daaw ñu def ko, jënd seen i xaraki, seen i ginaar, jënd seen i xéewal yu baree baree bari. Su ma génnee sama xaalis ni damay def, dañuy xëccoog man, dañuy kaas pour bokkuma ci. Man leen, man nag damay jaamu Yàlla comme yéen. Wala wax dëgg Yàlla, dama leen di forcer pour ànd ak ñoom événement bi. Ren ñu dem yokkaat bagage yi, jënd seen i nag, jënd seen i yeneen ak yeneen ak yeneen. Macha Allah, dañuy ñaan mu gën a yokku, bu déwénee tam ñu gën a yokku, ndax ci jaamu Yàlla la bokk, te ñun ñëpp xam nañ ni jaamu Yàlla moo ñu war. Macha Allah, dama kontaan ba xaw ma sax lan laa war a wax daal, macha Allah.
Ñu gis tamit sa waa famille ñëpp génn, maanaam xale ndaw, mag ak ndaw, ñëpp génn. Sànq rek bañ demee tamit bi sax presque waa Pikine yëpp mel ni génn, ñëpp naan Benjamin, Benjamin, Benjamin. Ak ko munti wax mu ngi naan la Benjamin, parce que xolam moo rafet, moo tax mu am lii.
Waaw, dañoo baax rek, dañoo baax. Pikine moom noonu la mës a mel, solidarité moo fi mës a am. Doomu Pikine foo ko fekk day solidaire, macha Allah, dañuy bëggante suñu biir aussi. Ah, awma seen fay, parce que c'est pas la première fois ñuy am artiste wala célébrité. Ñun nag duñu célébrité, waaye artiste lañu te di taalibe aussi. Waaw, Yàlla na tooñu li ñuy def muy musique bi, claviste bi ma doon, ma nangu ko aussi, ndax ci laa yor sama famille, ci laa yor sama bopp. Xam nga, gëm ko it, gëm ni mën naa cee ami lu nekk, lu nekk, lu nekk, lu nekk. Waaw, di kontaan daal ci waa Pikine, di kontaan ci dëkkandoo yi, di leen jégaluwaat coono bi, ndax bu ñu amee bés ñooñu koy gën a fonk, ñooñu koy gën a bëgg. Macha Allah, di leen jégaluwaat coono yi, di leen remercier bu amul app, macha Allah.
Sànq ñoo ngi wax si Pikine, te fu mu toll nii moo ñu wax Pikine te duñ tudd kii di Pa Abdou Cissé. Ñu gis ko keroog mu daal di marié wu ba nga diggée ba mu la loo si
Kontaan ak am fierté, ndax kii mu jël soxna day Marie Louise, di suñu jigéen, macha Allah. Moom muy doomu Pikine. Pa Abdou Cissé, naa la wax lu garaaw ci moom. Moom dañu mës a jugee tournée ñun, fàtte naa ban dëkk la ñu jugee, ñu wàcc ci aéroport bi, moom mu wàcc, mi ngi ànd ak ay blanc. Xam boobu xaw ma dafa signé ji woon contrat, xaw ma daal lu mu doon dox, mais mi ngi ànd ak ay blanc. Mu gis ñu ñëw ba ci man, nuyu ma ni ma yow doomu Pikine nga, ñoo bokk Pikine. La mu yëkkati ci xéewal jox ma ko, mënu ma koo wàññi.
Macha Allah, mu mel ni ay milliards yi milliards milliards ci man. Loolu doon lu ma marqué, ndax boobu moment boobu noonu, ah, Coupe d'Afrique amagul, dara xewagul, macha Allah. Mais ma fier ci boo tax bi mu bokkee ci groupe bi jël CAN bi. Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo am double mbégte, ñun waa Pikine, ci moom ak ci suñu réew, macha Allah. Di leen ñaanal sëy bi barkeel, suñu borom may leen njaboot gu barkeel gu yaatu, macha Allah, te am diine, am lislaam, macha Allah, waaw.
Buñ paree maanaam si weeru koor bi, ñu jublu na si yeneen événement yi. Yéen ngi préparé événement yu am solo, surtout ak lii le moteur de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck. Dañu koy préparé.
Waaw, ñu ngi ci bagage yi, ñu ngi waajal lu bare bare bari, waaye yu ci bari dañ koy codé, ndax xam nga comme réew mi léegi moom waratul, yu ci bari dañ koy codé daal. Mais événement yeeg yëpp ñu ngi ñëw, date yi nga xam ne génn na tam, nit yi sénégalais yi ñu ngi koy gis partout dans le monde, diaspora bi ñëpp ñu ngi koy gis. Di ñaan suñu borom yeggali ak jàmm ba ñu mën a jox leen ni ñuy dencal li ñu leen dencal quoi.
Mais sànq nga wax si biir wax ne lu bëri fu mu toll nii lañ koy codé. Est-ce que dafa am ñoo xam ne lu ngeen génne ñu génne? Parce que gis ngeen temps yi moom fi ngeen teg tànk, ñeneen ñu teg fa tànk.
Waaw, non, loolu kontaan la. Loolu moom wax naa ci, waxaat ci, dañuy am mbégte parce que ñun défi bi ñu amoon bi ñuy song ak Wally, ah, moo doon dem ba nekk numéro 1, dem ba parce que gëm nañ ko te xam nañ ni aussi waykat bi mate na ko, am na capacité bi, am na fulla bi, am na jom ji, am na talent bi, ndax doomi waykat la, macha Allah. Donc amoon nañ gëm-gëm bi. Bi ñu demee nag ba àgg foo xam ni ay nit dañuy bëgg di def comme ñun, di ànd ak ñun, bés bi ñuy génne ñu génne, bés bi ñuy way ñu way, bés bi ñuy tëgg ñu tëgg, dañuy fier parce que dañuy xam ne fi ñu jàpp baax na. Di kontaan ci ñi koy def parce que tam fans la rek, xam nga fans dafa bari façon. Waaw, loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax.
Da nga jàpp daal fans la moo tax.
Waaw, non, loolu bànneex la ak cant la rek, ñu ngi ciy kontaan. Ah, di ñaan suñu borom gën ñoo kattanal ba nu gën a jàpp fi ñu jàpp mbaa ñu yokk, ndax fi ñu ne baax na, macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Kontaan naa. Waa, di wax ni ki ñuy wax sëñ Xaasim borom Medina, sëñ Xaasimu daa bu Baye Karim, moom it yëg affaire yi la yëg rek ne ma maa lay may cant, comprendre nga. Mu talaa mbay nga xam ni moom darmanko la, ñu bokk lu baree baree bari, ñoo bokk darmanko gi, bokkaat deret, bokkaat lépp, moom it ñëw ni lay yëngal. Waaw, di leen sant, di wax gars yi ñëpp nañu xaar xewlu cant sant Serigne Touba. Maa ngi biiral Sénégalais yëpp yëpp, di leen yëgal ni sant naa Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, di leen seedeel sama cofeel ci Serigne Touba ni xaw ma fu mu yem ci man. Jërëjëf, jaajëf. Fans club bi, ah waaw, Benz Family moom comme li ñuy wax rek, nekkatul fans club, parce que xam nga fans club am na nu muy demee, boo ko féetewul carrément wala di am amoo benn disponibilité bi ci moom sax mu gis boppam. Waaye man ñii xaw ma, wax dëgg Yàlla, jàppee ma leen fans. Non, dañoo ay frère lañu, ay sœur lañu ci ñi fi nekk ak ñi nekk ci kaaw bi. Maa ngi nuyu ñoom Tulaay borom Espagne, ah ñoom boo limee da ngay juum, ci ba Angleterre ba Amérique ba fépp, bépp sopp Benjamin fa soppe Benjamin, Fallou Ndiaye Benjamin ñu ngi lay gërëm. Ah, di ñaan suñu ànd bi suñu borom gën ñoo dooleel, dàqal ñu seytaane, lafal ñu cat ba lépp lu ñu bëgg ñu def ko. Ndax nag ñoom dañoo fier ci seen artiste, waaye man it damaa fier ci ñoom, ndax ay jeunes la yoo xamante ni yu ambitieux, ku ci nekk yaa ngi jàpp sa liggéey. Bu dee jigéen ñi, ku ci nekk bu la rombee nga xam ni amul caaxaan, macha Allah. Na ma fier ci ñoom parce que tey bu ñu doon cinq personnes sax, man damaa fier, ndax li ñu mën 1000 personnes ñi ngi dem te mënuñu ko. Waaw, ñoo débloqué seeni xaalis xaalis xaalis, ëpp na 100 000, def li ñu war a def. Bu ma bëggee def ñu bañ, man damay forcer rek pour def. Macha Allah, aw ma seen fay. Jërëjëf.
Waa Talla Mbaye ngi noonu, sunu grand frère.
Banaya, princesse Banaya, princesse Wally.
Ah.
Princesse Amda.
C'est normal mu mel noonu, taalibe borom daaru la.
Di la baalu àq ci koor gi.
Gars yi kay fu ne lañ dugg.
Woote muy Benjamin di la jàmbal lu neex ci kaw seen bi. Tey mu woote ndogu waa Benjamin Family, ñu ñëw fekk la fi, naka nga dundee?
Waaw.
Boo amee cant boo ko invité day ñëw.
Barke Sëñ Bamba.
Dafa oyof.
Maa la wax loolu.
Bu ko gisul succès, amul dara.
Ndeysaan.
Baye Fall la.
Dëgg neexul. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Ak ndeysaan tout tànk boo wàññeeku. Nekk raqam di mbéy mi Baye Fall ñëpp xam ko.
Waaw, loolu dafa baax.
Mu nekk góor Yàlla. Man nee naa la chaque vendredi du ma demee ba yor kurus moom moo tax.
Dama doon ko fekk si buntu kër gi mu yor kurus, barki maam Seera Fall. Chaque vendredi. Billaay wallaay.
Oyof. Barki maam Seera Fall, Baye Fall
Mu mel ni rek période bi ñu toll moom mooy seen période pause. Yaram yëpp day nagam ndax ñu ngi la dégg nga naan dafa da nga feebar, metti metti na lool.
Ku ma woo sikar mu ne la sawaay, est-ce que doo xool keneen wala nga laaj wala nga laaj ma xaalis?
Lu ñu opté la, lu ñu
Laajul kenn dara, mi ngi oyof baax. Yàlla na Yàlla baax ndax ku baax rek ku baax mooy waayam.
bi ni ñu am muy
Dëgg la.
Waaw, te Yàlla bàyyi laa nag doomu ndeyam. Waaw papa, ñoom ñaar yàgg nañ.
Dañoo yàgg.
Jamonoy pot ndaa pot ndaa.
Waaw.
Ba jamonoy.
Kon après koor gi daal réew mi dina daal.
Waay njaxas waay. Mais njaxas. Waa Medina dafa mel ni pare nañ de. Njaxas. Njaxas. Balaa ñuy woo Talla Mbaye dañuy yaatal géew gi ba pare.
Ay yaay booy, dimbal leen ñu, paa yeeg meer yi, xale yi, dimbal leen ñu yaatal géew bi.
Waa dafa mel ni awaa ngi noonu sunu doomu ndey.
Ndax bu ci sëñ Fall lañ wax.
Awa Bandiya.
Ndeysaan.
Sunu jigéen, sunu xarit.
Waaw, papa ngi daw ah. Sëñ Fall ñëwaat na léegi bu ko defee. Papa borom seeraas. Yaa wóor.
Macha Allah, tubaarkàlla.
Léegi bu ko defee. Talla jànkat bu mag bi ñëwal.
Kër yëpp nag la fa daan taxawal. Gàmmu ga macha Allah, mujj bi kenn du fa xaj, moo tax lii mu def tey bettu ma.
Ah, sëñ Xaasim.
Ba ma fi jëkkee
Bu ko defee.
Waa njaxas.
Nee na nga woo sëñ Xaasim.
Dama ko ne woon.
Sëñ Xaasim moo ñëwal jàng.
Nag day taxaw te bu déwénee dina teg taxaw.
Jàngkat bu mag bi sëñ Xaasim.
Moom moo jub.
Waa njaxas ñu may ma tuuti. Ñee daa mel ni dafa am lu ñuy wax, nañ leen may tuuti.
Xanaa Waly day
Waaw.
Ndaxte Waly coono ko jur. Coono
Mais pour lii nag bu ñëwul day sànni.
Moo jur sëñ Fall. Dañoo war a ànd ànd bu rafet.
Bu ko yàq ngir Yàlla rek.
Dañoo war a ànd.
Damay bañ mu lox, bu ko yàq.
Ndax ñoo xam ni seen yaay ak seen yaayam ak papaam ñoo bokk ndey ak baay, ñooñu suñu àndee dafa war.
Yaay Benjamin ngi la princesse, jàppale na Benjamin.
C'est bon? C'est bon,
Dimbali génne ma sama dee bi rek.
États-Unis.
C'est bon.
Ay, gis nga.
Alors Bayla, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Démb ñu gis ngeen bu am solo, tey tamit ngeen ñëwaat fii fekk si Benjamin, nan ngay dundee loolu yëpp?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, démb ñun la woon muy waa Ramadan social, tey Fallou Benjamin la, ñoo bokk benn gox, bu doon sama rakk bu baax, ñu bokk benn Pikine nag. Tey mënul def dara te duñ ci yëg, lépp luy xew ci kër gi ñun ñu ngi ci. Waaw, noonu la demee.
Yan kàddu nga, yan seede nga mën a def si moom? Parce que dañu gis ci Pikine yëpp ko wax muy la Benjamin nit ku baax la, Benjamin maanaam dafa bëgg social, Benjamin nit ku ouvert la.
Loolu bu ma ci waxee sax fii la ñuy fanaan, mais dama lay tënkal rek lu gàtt rek, comme ni Olof Ndiaye wax, nit sol sa yére bi yiw taxulaa yiw, foog sa xol yiw, sa jëf yiw, sa xel yiw ngay soxla sa yére bi yiw. Kuy def lu baax nag di ko nëbbu, boo feeñee rek doo rus, bu la Yàlla fay rek nga am ndam. Fallou foofu la toll, ku baax la Fallou, ku baax la. Ñun waxuma la ñuy intérieur wala ñuy dégg Fallou Fall, mais ñun ñoo dëkk ak moom, ku baax la Fallou ba muy nekk ba ci kaw, ku baax la, xol bu rafet la yor, ba pare mën social, doon taalibe, looloo tax nag ñu jàpp ko.
Waaw. Ramadan social instant yii pare ngeen lii di ndog li, yan projet ngeen amaat?
Waaw, Ramadan social boo ko déggee mooy wàllum social. Ñu ngi si ñuy tawat, ñu ngi si ñi feebar, ñu ngi si ñoo xam ne sama am na ñoo xam ne amuñu lu ñu fajoo, ñun fa lañ teg suñu bët, ndax ki ñu ko jàngal la moo tax muy Wally Seck, ñun fa lañ bëgg a teg suñu tànk.
Waaw, suñu président ngi kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, benn moo rek laa bëggoon comme démb pour groupe Ramadan social bi. Waaw, ma bëggoon nag dañoo ubbi suñu bunt, ku lu ko bëgg ñoo bokk ci Ramadan social, ñu joxe suñu numéro rek di jéggalu, muy 77 511 25 30, nga ñëw dugg ci gaal bi, yaatal nañ lépp, liggéey def social kese. Waaw, waa Kaffrine am na, waa Kaffrine ñoo ngi siyaat nag, waa Kaffrine Ramadan social bu Kaffrine, waa Dakar rek ñëpp bàyyi ñu kenn nag. Waaw, ñu gën a yaatu, ñu ngi woo waa Thiès yi, waa Kaolack, waa Gambie, Saint-Louis, bàyyi ñu kenn, Maris, Dalifort, waa Seras, ñëpp ñu ngi si yoon bi nag, mais dañu bëgg mu gën a yaatu partout dans le monde, mais lépp Wally Seck la. Waaw, jërëjëf. Waaw kay.
Bu Pout. Waaw, di kontaan si teew bi ñu teew tey si bisu Fallou Ndiaye Benjamin bi.
Ndax xam ni Fallou, ku xam ni Fallou xam ni Fallou mooy Waly, Waly mooy Fallou. Te Fallou taxawu na Waly Family pour taxaw boo xamante ni tey ndogom yi bu doonoon Espagne la ko woote, dinañ def tout pour fekke bis bi, ndax Fallou jaral nañu ko. Doon nit ku nga xamante ne nit ku baax la, nit ku bëgg ñëpp, boole noo ku nga xamante ne mooy président bi di Mass Koki. Lépp lu Waly Family pour xewle, Fallou bu mënul ñëw dina yebal Mass at waa Benz Family ñu teg fa seen tànk. Kon ñun mënuñoo dumooy Fallou si dara, si dara dara dara. Fu mu ñu woo dinañ dagg suñu yite, dinañ ñëw. Di ñaan nag ndogul yi muy def ren déwén, Yàlla na ko suñu borom gën a yokk, mu doon ay ndogu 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 si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Fallou lépp lu nga xamante ne mu ngi koy utu, suñu borom yokk ko, suñu borom gën kaa teral, gën kaa defar teraanga àdduna ak teraanga alaaxira. Ndax Fallou jikkoom benn la, Fallou du mer. Fallou doon na ku nga xamante ne oyof na, oyof nga xamante ni kenn amul ab fayam. Fallou baax na, famem baax na. Fallou koroog ba Waly Family pour xewlee, Fallou dafa yëkkate koppar yoo xamante ni barke Serigne Saliou Mbacké matte na suñu bis bépp. Kii amuñu fayam, kii dañ koy bàyyil turandoom bu mu yaakaar ni Sëñ Fallou mu fayal nu ko, fayal nu ko, fayal nu ko ba faw. Ñun nag ñoo ngi koy ñaanal ndege ni déwén fii yëpp ñu yeew ko ay nag ak ay gëléem, di rendi di berne mbooloo mi ba nit ñëpp di bég. Parce que joxe ndogu doon na lu nga xamante ni boo amul xol mën a génne doo ko def. Te Fallou, barki Serigne Saliou Mbacké, alalam boolewu kaa doomu aadama, boolewu kaa kenn. Fallou talul kër gu rafet, talul solu, talul lekk, ndax doomu aadama yi kenn du Fallou. Kon Fallou, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan, wér gi yaram, alal ju bari te lew te sakkan te bari le ba faw si barke Serigne Saliou Mbacké. Kontaan nañ trop, sunu xol yëpp sedd na guy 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 guy. Di lay ñaanal lépp loo ragal Yàlla boo ko gis si barke Seydina Mohamed. Ok, jërëjëf, kontaan nañ wér.
Internet yi Wassare TV, tey nag gis nga ñoo ngi toog fii suñu yaay di bàyyi waaw. Alors mbokk internet yi Wassare TV, gis nga tey ñoo ngi toog ak nii nag suñu yaay di suñu yaay, mu nekk yaay si Benjamin, Benjamin bu Fallou bu Waly Seck. Yaay boobu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Koor gi?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant bu wér.
Noo gisee tey sa doom di Benjamin ñëw fii si Pikine, maanaam fekk si biir këram, génn si mbedd bi joxe ay ndog yu am solo, jox ko ñuy jaamu Yàlla si weeru koor bi nekk?
Waaw, sëñ Fallou taalibe la, jullit la, jullit day def yëfi jullit, te taalibe day def yëfi taalibe. Te macha Allah, bii du année bu mu ko jëkk a defee, yàgg na koo def. Te xam naa ne incha Allah day gën a yéeg ca kaw rek, mais du ma sa wàcc, du ma sa wàcc, day gën a yéeg ci kaw. Ndax def tànk lu baax moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, loolu rek.
Yaay booy, sànq lañuy def di def ay interview si biir kër gi, di tante ak ay ñoom Pape Waly ak ñu bëri ñëw si kër gi. À chaque fois bu ñu waxee naan suñu yaay moo ñu jàppale, moo ñu jàppale, bu mu méttee dëgg-dëgg moom la woon. Lu war a kàddu yooyu yëpp?
Waaw, lu waral kàddu yooyu mooy jaboot avant sa doom di samp di nga sonn. Boo déggee ñu naan bànneex après coono mooy jiitu, bànneex doog a ñëw. Moo waral tax boo dee jaboot war nga uuf sa doom, war nga uuf beneen doom boo jurul, ndax jaboot yëpp benn lañu. Man de doom ju ma gis def naa la comme sama doom. Yaa boo taxee samay doom nag moom da ciy gën a raw, dama lay gën a jàpp, ndaxte defaluma Yàlla lu tax mu defal ma loolu, te tamit samay njaboot defaluñu Yàlla lu tax mu defal leen ay nit ñëw di leen fekk si, ñu leen di yaatal ba ñu far dëkk ci kër gi. Te ñoom ñëpp laa yemale, ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd nag sama njaboot ba far ñëw dëkk ci kër gi, ñoom ñoo ma gënal sax samay doom. Yàlla xam na, ndax njaboot tamit boo bëggee sa doom fu mu dem yaatu, boo bëggee sa doom fu mu am jàmm, fu mu dem fekk fa jàmm, loolu da ngay uuf nag doom, da ngay uuf yeneen doom. Maanaam du doom ji nga jur ci sa biir rek moom rek nga war a uuf, déedéet, da ngay uuf njaboot, dafa war a uuf. Loolu moo tax loolu rek la.
Mais Sénégal yu bëri lañuy wax naan, Sénégal yu bëri lañuy wax baaxu Wally Ballago Seck, te Wolof Njaay naan buñu nee nit baax na lañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Yow mi xam ne yaa bokk ak baayam, nekk bàjjanam, yan kàddu ngay wax si moom, si Wally Ballago Seck?
Waaw, Wally man ak papaam ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Suñu borom def nag boo juddoo ci mbaax, sa yaay baax, sa papa baax, foog noonu da nga mën a mel. Wally papaam nii la meloon, kon moom nii rek lay mën a mel. Sama doom jooju faramaare ni Kajoor ak Bal wayaa naale daanaale, borom jaam ñu xees ñi, borom jaam ñu ñuul ñi, di borom baax nag, borom xolu jamaa booba nga xam ne bu may nit daga noonu dina yëkkati ay nit di ko may ay nit.
Ndax xolu joxe bi ko yes suñu borom defal. Papaam Thione Seck doon na ko wax ne Wally xol bi mu am ci joxe, man baayam Thione Seck aw ma ko. Te pourtant gën Thione Seck ah taxula bon, taxula bon, ndax Wally mbaaxam ci papaam la ko jële ak yaay. Ndaxte wax dëgg Yàlla, loo nàmp rek moom ngay tàqamtiku. Muy nag xale bu baax, xale bu am cër, xale bu am respect, xale bu joxe cër, di borom baax boo xam ne day may alalam ba pare toog di jooy. Xam nga loolu baax mënu ko weesu. Te li muy def yëpp nag ci ay mbokkam la ko jëkke. Lépp lu mu def ci biti rek, lépp lu mu def ci biti rek, ci ay mbokkam la ko jële, ci ay mbokkam la koy jëkk def ba pare doog a dem ci biti. Néeg a may lu ne, néeg a def ci ay mbokkam nag lu ne mariage. Dañ koy ñaanal taxawaayam yàlla na yàgg, yàlla na sax ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan ànd bi yàlla na yàgg te sax. Ànd bi muy ànd ak sama waa kër nag ak bépp mbokk Thione Seck wala bépp doomu Thione Seck ak suñuy mbokk ñun ñëpp, yàlla na Yàlla jàpp ci seeni ànd rek mu dëgër. Loolu rek laay ñaan suñu borom di ko dagaan, te xam naa ne mën na ko te dina ko def incha allah rabbi.
Mu mel ni social bi wax ak baax bi si moom dafa mel ni maanaam dara la si moom, parce que bu ñu gisee tey jii Wally Seck à chaque fois bu génnee sax mbooloo yëpp topp ko, ku yor ordonnance, ku soxla dépense, ñëpp topp ko. Tey jii ñu gisaat Benjamin génnaat tamit di joxe waat maanaam ay ndogu si dafa mel ni loolu seen dara la nekk.
Waaw, loolu suñu dara la nekk, ndax Wally socialam boobu muy dox dafa gimmi gis papaam di ko def. Ba léegi Thione Seck këram ñu ngi fay rang, jóge na fi de, mais ba léegi ñu ngi rang buntu këram ndax social. Te sëñ Fallou ak Wally Seck ñoo bokk ndey ak baay, ndax maag Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay, kon ñoom deret ji benn deret bi la. Li may wax chaque jour, benn deret bi la. Sëñ Fallou social lay dox te boolu kook réewande, du gëdd kenn, du jànni kenn, lu mu yor jox ko doomu aadama yi toog. Kenn mënta joxe nag di ñàkk, loolu amul fenn. Kuy joxe rek Yàlla suñu borom di lay dimbali ngay gën a am looy joxe, waaw.
Du mel ni loolu moo waral kii di Wally Ballago Seck gis temps yëpp muy signé ay contrat yoo xam ne contrat yu am solo, dem na sax bu niveau international. Kon gis nañ ko tamit mu jëlaat benn avant koor gi ñëw rek mu signé waat beneen contrat bu am solo. Bu déggee affaire yooyu noonu, nu mu lay def en tant que bàjjenam?
Non, damay kontaan, xam ne maanaam gars yi nañu noppalu. Lii barki Mouhamed nañ noppalu, mbiri suñu borom la. Sëriñ bindu ko, sëriñ fasu ko, mbiri suñu borom la, te ca kaw ca kanam day gën a yokku. Wax naa ku koroog benn site bi fi ñëw fii, may leen Wally Seck mën naa am sax daa ko fee woy, mais nag Yàlla moo ko def muy star bi.
Wax na ko.
Barke Kaabatalaay, Yàlla moo ko def muy star bi. Te loolu xoola day doog a door, commencé gul, ca kaw ca kanam lay dem, barke nag.
Ak lu ñu gis nii yëpp.
Barke Mouhamed day doog a door, billaahi wallaahi day doog a door, gisaguñu dara. Yàlla nañ fi Yàlla may rek wér gu ànd ak gudd fan gu ànd ak tal, ñu xam ñoom gisaguñu dara.
Boo gisee maanaam Wally Seck des fois ñu am na ñu koy classe à chaque fois di wax si moom loo xam ne lu ñaaw la, nu mu lay def en tant que bàjjenam yow?
Non, dina ma metti, du ma metti, ndax boo jiitoo foog ñu ne sa taatu rëy yi wala sa taatu ndaw yi, te suñu borom moom la jiital, mënuñ ci dara. Ca kaw ca kanam incha allah rabbi, xaajagul, day doog a door. Barke Mouhamed day doog a door, loolu la rek.
Sànq Benjamin moo koy wax, am na ñoo xam sax dañ ko fan nekk ay woykat, maanaam bu génnee sax ñu daal di génnee. Ñu bëri Sénégal yi jàpp ne ay ñoom ay concurrence lañ. Loo gisee loolu?
Mais maanaam mooy li Thione Seck waxoon rek, avion bii dem non, gars yi ku bëgg a dem ci ngay langaamu pour dem, boo ci langaamuwul doo dem, doo dem fenn. Barke Mouhamed, boo ci langaamuwul doo dem. Mais am nañu fulla ndax xam nañu bii mooy dem, bii mooy numéro 1, bii mooy ndëmba woon, kon il faut ñu laxasu ci pour dem, mais ci ginnaaw rek la ñuy taxaw di ko xaar ba mu pare. Barke Nabi Moustapha, barke Seydina Mohamed.
Kon daal artiste bi su bëgg a dem daal na la nga am seen.
Nëkk artiste bu ci bëgg a dem langaamul ci ginnaaw Wally Seck, sinon doo dem. Barke Nabi Moustapha.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor.
Daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.